وجهت وجهي لمن لدي وفلاهي لوالدي. وجهت وجهي لمن لدي وفلاهي لوالدي. وجهت وجهي له بالحمد سادوة من خطئي وغمدي. صل على خير الورى محمد وآله وصحبه يا سمدي. صل عليه بسلام واغفر لوالدي والوقوف كفري. يا من أباني بالهدى أبي وأمي بالذي تقيمها نجيبا من العذاب والإسلام بالمصطفى ومن إليه
Mënta dem bàyyi rakk yi, mënta dem bàyyi doom yi, mënta dem bàyyi sët yi, mënta dem bàyyi jigéen ñi. Ba ngeen ko xamee nag, yor seen laxasaay yéen sët yi ak jigéen ñi, di xalaat loo xam ne fekk na ko ci biir xalaatam, waaye ngeen jëfe ko. Kon mi ngi ci sant sunu borom, di leen ci sant bu baax, di ñaan lii yàgg yàgg lool, ndax liggéey bi lépp moom ngeen ko defal, waaye taxawaay geeg jëf ji dafa rafet ba nga xam ne mi ngi ci sant Yàlla, di leen ci sant bu baax, di leen ñaanal tamit lépp lu ci waay defoon ren, bu déwénee nga am milliard def ko ci barke borom Tuubaa, ndax borom bés bi jaral nañu ko. Waaye moom xam moom mi jiitu tamit xam na ne fu mu ko toll rek toll na leen fa, ba nga xam ne kon mi ngi sant Yàlla, di sant yonent bi, di sant Sëriñ Abdou, di ànd ak yéen ci liggéey yi yëpp, di leen ci tàllal loxoom te fekk leen ci. Ñu ngi ñaan Yàlla na ko def 100 yu commencé ren, barke borom Tuubaa. Wax ji nag du bëri, ndax sant ak gërëm la ak xol bu sedd. Sëriñ bi sant na, gërëm na, santati na leen sax, ndax jërëjëf ku jëf lañu koy wax. Jërë ngeen jëfati, yal na Sëriñ Tuubaa yokku leen, yokk xewal, yokk sutura si barke Sëriñ Abdou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Waaye toll nañ sëriñ bi ñaan de leen wax amin.
Fàtte nañ cee tudd Sëriñ Fallou, waaye sëñ Fallou teewul, waaye mel na ne teew na, ndax sëñ Xaadim nii, sëñ Xaadim nii, man lenn loo xam ne dama koy def bàyyi samay rek ànduma ci. Lépp loo xam ne maa ngi koy def, maag samay rek noo koy ànd def. Te maa ngi ñaan Yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuubaa, lépp loo xam ne dama koy def di leen ci nëbbul, su boobaa Yàlla bu ma ci jëriñ. Loolu maa ngi koy wax. Waaw, te bis bi bis bu riche la ci noonu, ñun njabootu sëñ Abdou Khoudoss yi ak sët yi ak doom yi ak taalibe yi. Bis bu riche la, comme ni ma leen ko waxee rek, bis bu riche la ci njaboot gi ak bokk yi ak taalibe yi ak sët yi ak doom yi. Kon yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla fay leen, Yàlla nañ ko teewe ay déwén yu bari ba yéen ñii fi ngeen toll ren, bu déwénee nan ko def ay nag ak i xar. Loolu lañ leen di ñaanal ci barkeb Sëñ Tuubaa, barkeb Sëñ Omar, barkeb Sëñ Abdou. Jërëjëf. Kon nu tàll seen loxo nu ñaanal.
Fu waay toll na.
في الغر والخيام من عتاب سلم ما من الأوجاع في الناس والحسر ومن رجال.
Ñu ànd ak digloo.
Ñu ngi leen di ziar lu bari. Maa ngi wax nag si kaddu si ndigalu sëñ Cheikh Diop. Ñaan Yàlla yàggal fi loolu te wér. Ndax benn nit ki boo amee kilifa da ngay nangoo nag sa kilifa yilif la. Ndax ñun mooy suñu kilifa. Ñu ngi ñaan Yàlla yàggal fi loolu te wér. Barke sëñ Tuubaa. Ndax lenn maanaam àdduna maanaam toppe rek fi ne toppe. Tey wax dëgg Yàlla man day wax dëgg Yàlla ñaanuma Yàlla lu tarfa ay ni ñu ne sëñ Galas moo wax lii sëñ Cheikh Diop te du am. Kon nag damay ñaan mu yàgg fi te wér. Yéen nag amuñu seen fay. Si ndigal sëñ Cheikh Diop laay wax nag, amuñu seen fay. Ndax yéen da ngeen am yëg seen maam, am yëg seen baay, mooy sëñ Abdou Khoudous. Kon nag dañ leen bàyyi moom rek mu fay leen boppam, Yàlla na Yàlla fay. Tey ñaan déwén lu ngeen fi def déwén mu gën a ngeen am lu ko ëpp si barke sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
واغفر لوالدي خير مغفرة وغير إسعاد وخير تبشيرا.
Nee na ma
Waa asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen nuyu bu baax di jaajëfal.
Ñun jaam lan dañuy wax rek, wax lu baax rek waaw.
Xanaa dañoo ànd doon benn, fas yéene liggéeyal suñu maam Sëñ Abdou Khoudoss Diop,
Nañu jël loo gis wuyu ma bu ñuy jël baax na, nañuy jël ndax ñun ay jaam rek lañ.
te xam ni ñun moom rek lañ am, moom lañuy tiitaroo, moom lañuy sagoo. Li ñu may lii nag mooy takk doon benn, ànd laaj ku ne xam ne metti na, mais góorgóorlu nañ. Franchement début bi metti woon na, mais nag ñun ñépp kontaan nañ ñu ko bëggee woon, amee nañ ko noonu. Ñu ngi sant suñu tonton yi ñu ci jàpp, ñu mel tonton Cheikh Diop, tonton Galas, ñu ne ci bopp bi ñëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ay Nogoy Diop suñu xalifa caan antamu ndaw jale, su ma limee damay juum. Ñu ngi sant ñépp te xam ne laaj bi lii rek lañ bëggoon. Amuñu ku dul Sëñ Abdou Khoudoss, moom lañuy tiitaroo, moom lañuy sagoo. Luñ ko defalit xeeb nañ ko. Lii ngeen di gis sët yi ñoo ko def, te barke Serigne Saliou xeeb nañ ko. Déwén bëgg nañ ay gileem ak i nag ak i xar comme ni ko ñëpp di defee. Luñ ko defal xeeb nañ ko, moom rek lañ am te dañ koo bëgg lool. Diop sax fam nekk Yàlla na suuf woyof lool ci kawam, Yàlla nañ ko yàgg taxaw bés bi, te lépp luñ ci bëgg ñu ngi ñaan ci daraja Sëriñ Omar nañ ko amee niñ ko bëggee. Sëriñ bi nag mën na lépp. Ñu ngi doolee sant bu baax, di jéggalu bu baax ci kàddu yeeg lépp rek, benn lépp benn erreur bu ñu def ñu ngi koy jéggalu bu baax ñëpp. Macha Allah, kontaan nañ.
Jërëjëf Soxna Dior, mu mel na ni kon ñoo ngi ànd ak Ndiobène TV, ñu ñëwoon ci bisu Sëñ Abdou Khoudoss bi ngir jàllale lépp loo xamante ni xew na ci bis bi. Mu mel na ni ñii ngay gis ñu taxaw nii ñooy sëti Sëñ Abdou yi nga xam ne démb ba léegi, wala mën na ni ba nu dalee jàppee bis ba léegi noppalootuñ seeni dërëm, seeni ñaar dërëm, seen temps, seen jot lépp jël nañ jox ko seen maam ju tedd ja. Seen maam jooja nag ñemewul bor daa fay. Ñaan nañ ci barkeem liggéey ba mu doon liggéey lu Sëñ Omar, di ko liggéey lu Sëñ Saliou, di ko liggéey lu Sëñ Asan way juróom, barke boobu Yàlla bu leen ci kenn ëppale. Yàlla nañ suñu borom def ay mag te may leen njaboot bu góor bu jigéen, kenn ku ne fa nga ne Yàlla na fa Yàlla saxal. Ku ci amagul borom kër it ñaanal ko ci barke Sëñ Abdou, balaa déwén na booy ñëw nga ànd ak sa borom kër ci bis bi. Sëñ Abdou moom mën na ko, moom ñemewul bor mën na ko. Kon dañuy tijji baas bi daal di jëli sëñ bi, bu ko defee mu léemu liggéey bi, ñu daal di tàmbalee nag seen.